Ak ci biir réew mi noppeeguñu, ba tax na ñiy faju kon ca bërëb boobu la ñu des ba tey jilee. Ba léegi ci biir xibaar yi, liggéeykatu Sen'Eau yi ñoom ñu ngi naqarlu bu baax a baax ñàkk wekk bi tuggee ci direction générale bi. Moom ñuy tuumal ni daal deful ay jéego ngir fexe ba seeni mbëbët ñu mën koo saafara. Jafe-jafe am ci Expresso Sénégal, ministre bi ñu dénk télécommunication ak économie numérique ne am na yaakaar ci ab déggoo tey jile ci ngoon. Am na ndaje bu ñu nar a amal diggam ak ministère bi ñu dénk wàllum xëy mi, directeur général bu Expresso, direction ba ak liggéeykat yi. Ba tey ci xibaar yi, île bu Gorée mu mel ni géej gi mu ngi koy mbëgg a nangu. Maire bi Augustin Senghor ba léegi di wéy di yëglu ci mbir moomulee. Fleuve Sénégal, muy dex bi moom ak ni mu feesee bay tuuru, am na yenn ci askan wi nekk foofu ca diwaanu Podor ñu ngi cay manifester. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, xibaaru biti réew, dinañ ci ànd ak Anna Rocha, tàggat yaram Malal Junior Diagne, gis-gis ñu war a waxtaanee ginnaaw fonction publique bi, ndax dañoo war a yokk payoor gi ci privé bi. Ci kanam lay doon li yëglekaay yi xëy. El Hadj Sène Gueye, Abdoulaye Diop moo fare ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ñu dooree ko ak faatu 11 liir yi ci lakk bu metti ba amoon ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ba ca Tiwaawan. Maintenancier bu hôpital bi, xam ngeen ni mu nga woon ca kaso ba, moom Fodé Jonn, may nañ ko ab bàyyi nëgëndiku. Démb ci guddi lañ ko bàyyi. Ña muy liggéeyandool ca l'hôpital ba di ko rafetlu bu baax a baax. Ñoom dañoo gis ni ñi ñu war a joxoñ baaram tuuma ci mbir mu doy waar moomu fa xewoon, feneen la war a doon, bu mooy ñi nekk ca biir hôpital ba. Ñu déglu ci loolu Sidi Lamine Ndoye, kenn ci responsable intersyndical liggéeykatu hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ba ca Tiwaawan, ci jokkoo beeg Alaaji Njoogu Jenn.
Keroog bi ñu génnee xale yi, def na peut-être une semaine bi ñu leen génnee, nit ñi dañu kontaan, mais boo kontaanee ba yàgg ñu wax turu Fodé, nga daal di xaw a calme, d'autant plus que jabaram sax moom mi ngi liggéey ci hôpital bi. Donc daf nit ñi mënuñu woon a fêter loolu parce que vraiment dafa desoon nag. Waaw, bien que xale yi bi ñu génnee kontaan noonu nañu, mais dafa des. Mais nag démb ci timis yooyu bi ñu génnee Fodé ba ñu yëg ko nag, ci tey nag moom léegi mën nañoo wax ni mbégte bi fees na dellu si hôpital bi. Groupe WhatsApp yaa ngi explosé, ñaar ñoo gis moom la ñuy commenté. Xam nga la, waaw, léegi dem nañu gis jabaram vraiment. Alors maanaam daal ñëpp kontaan nañu.
Est-ce que loolu du ne fi mu toll nii ci wàllum yoon moom, mbir moom bu yeboo kenn bañ ci am yaakaar ci mu leer, ndaxte bàyyi nañ ñi ñu jàppoon rax si dolli tamit boo moytuwul mbir yi fi lay jaaree tàbbi géej, kenn du cité responsabilité ci mbirum liir yooyu fàttu woon ci hôpital Mamadou Sy Dabakh bu Tivaouane?
Waaw, loolu am mën naa am, am nañu xalaat, wante ñi nga xamante ni ay homme de droit lañu, ñi nga xam ne ay républicain lañu, ñoom du ñu waxee noonu. Ndax xam nga li tax? Ndax justice boobu keroog bi mu amee liberté, bi mu amee doole ñëw jàpp ñetti nit ci hôpital, dañoo wax ni nañu bàyyi li justice bi mu def liggéeyam. Ñun day dañ koo bàyyi mu def liggéeyam. Li ñu doon def mosuñoo taxaw fenn ni alors ñoom buñ leen jugé wala kii, mais dana wax ni defuñu dara. Loolu suñu droit la. Yoon boobu nag ak doole jooju mu amoon ak wóolu boobu ko nit ñi wóolu woon ba mu jàpp leen, mais tey jii bu saytoo lu mat 3 weer daal ni mérité nañu liberté provisoire, encore liberté provisoire laa wax, du liberté définitive. Kon nag nit ñi tamit nañu wax ni justice boobu tamit moom moo amaat même prérogative jàpp leen, moo amaat même prérogative libéré leen. Loolu mooy li nga xam ne mooy am. Maintenant nag affaire responsabilité nañ ko seet feneen fudul ñi nga xamante ni dañoo yore seen blouse blanche, yore ay piqûre ak ay tensiomètre di faj ay nit.
Ba tey xibaar yi muy yitteel paj mi ak laaj wile: kan mooy dalal ñi amee cancer te ñu leen doon faj ci hôpital Aristide Le Dantec? Kenn ci jamono ji mooy tontu li, ndax dañoo waroon a toxal service yi ci yeneen bërëb fii ci Ndakaaru wala ci biir réew mi, waaye foofaa ñu waroon a dem yëf yi noppeegul, ba tax na service yëpp daanaka dem nañu ba mu des kon service cancérologie boobule. Ca loolu ñu déglu ci professeur Mamadou Diop, moom moo jiite institut cancer Joliot Curie bu hôpital Aristide Le Dantec, ci jokkoo beeg Awa Mbaye.
Ñun jotuñu information parce que li ñu wax dañ ne Dalal Jàmm la cancérologie di dem ak hôpital Touba, waaye ci site yooyu yëpp dara pareegul. Loo xam ne lii pare na ba nga xam ne ñun mën na ñëw fi mu toll nii joxe rendez-vous foofu. Aujourd'hui, tous les jours malade yaa ngi ñëw di def seen chimio, donc chaque fois malade dañuy laaj ndax prochain rendez-vous bi dans 3 semaines, ndax dañuy dellu si waat Dantec. Ñun on est obligé de donner des rendez-vous pour ces malades là parce que waruñu interrompre seen chimiothérapie. Radiothérapie tamit c'est pareil, mënoo ñëw nga interrompre traitement malade yu nga xam ni ñoom actuellement ni Dalal Jàmm dañu am ay problèmes parce que seen scanner simulateur bi dafa panne.
Donc des conditions yi, il faut que conditions yi ñu réunir au niveau des sites d'accueil, nga mën a joxe rendez-vous et puis personnel bi nga xam ne ñoom ñoo doon traité malade yooyu mën a déployer wu de manière progressive. Donc ça ne peut se faire qu'en douce. Donc affaire bi du bés sàngam da ngeen fi war a jóge, du loolu. Dañu war a préparer site d'accueil yi et que malades yi ñu mën leen déployer de manière douce, loo xam ne lii ñoom du am impact ci ñoom seen dund, parce que feebar la boo xam ne lii bi buy dellu si waat ma daanaka da lay faat, wala bu fekkente ni traitement bi dafa lajj mun na la faat. Donc du nekk loo xam ne li lu ñuy bogo bogo noonu daal di ko def parax paraxe ko. Loolu lu ñu war a xool bu baax la, def ko ndànk.
RFM, rajo askan wi.
Ndax mën nañoo xaarandi wala am yaakaar jafe-jafe yi jeex ca Expresso Sénégal? Jëwriñ bi ñu dénk jokkoo bi ak économie numérique ne am na ci yaakaar, muy xamle ni am na ndaje bu war a am tey jile diggante moom, ministère bi ñu dénk wàllum xëy mi, direction générale bu Expresso ak liggéeykat ya ca boppam. Yankhoba Diattara ci micro Aminata Ba.
Dañu déglu travailleurs yi, mais également recevoir la direction générale, wax leen ni ñun, au niveau du gouvernement du Sénégal, suñu préoccupation principale mooy stabilité secteur bi, mais également préservation emploi ak création de richesse dans le secteur. Ba tax na ñun li nga xam ne mooy problème interne yi duñ ci sori. Ñun mën nañ ko wax mooy stabilité donc des entreprises, mais également création de valeur et de richesse. Loolu la ñuy xaar ci Expresso. Li nga xam ne mooy jëm ci seeni point yi ñu tënk, nañ ko dem waxtaane devant le directeur du travail. Boobu ñu ngi ciy dem, ñun nag ñu encadré leen. Donc ñun looloo ci suñu devoir. Bi ñu waxtaanee ñun ak ñoom ci au niveau du ministère, partie prenante yëpp d'accord nañu pour retrouver wu teg lépp ci suuf, muy licenciement yi, mais également départ pour motif économique yi, jël un mois dem waxtaan devant le directeur du travail pour trouver compromis ci départ yi nga xam ne wax nañ ko. Mais dootul nekk départ pour motif économique, day nekk ay départ négocié. Te loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ci terme yooyu, départ négocié. Beneen bi muy ñi nga xam ne dañ leen reprocher ay fautes lourdes, dañuy mettre en place une commission, ñu dem devant le directeur du travail, ñu apprécier est-ce que faute lourde yooyu ñuy wax, est-ce que justifié wu na, nekk am na lu ko jëmmal am déet. Pas plus qu'hier recevoir naa la direction de Expresso, ñu jëmmalaat loolu. Am nañ yaakaar ne tey mën naa ne même amendement yi nga xam ni direction de Expresso amoon na ko ci protocole bi, danañ stabiliser lépp pour signer tey le protocole d'accord avec le directeur du travail sous la supervision de mon secrétaire général.
Yankhoba Diattara yëkkati kàddu yooyu ci ndorteelu ñetteelu édition Forum du numérique ak ñaareelu édition Grand Prix bu njiitu réew mi ñu jagleel ko wàllum xarala yu yees yooyu le. Yeneen liggéeykat yu nekk ci njaxare muy yu Sen'Eau ba léegi ñu ngay wëyal xeex bi, door ab grève wu 2 fan tey ji, ñuy naqarlu ñàkk wekk bi direction générale bi di leen won saa su nekk, lank ne du indi ay saafara ci seeni jafe-jafe, rawatina li ñuy sabab ci ñoom. Ñoom liggéeykat yi amaloon assemblée générale tey ci suba ca direction générale ba foofu ca Hann. Ñu déglu kayor seen kàddu di Oumar Ba ci micro Salimata Aw.
Semaine yi ñu génn yëpp, Sen'Eau daf nekk ci yëngu-yëngu, ay jafe-jafe yu metti, ba tax liggéeykat yi fas yéene yëglu ni mu waree. Ginnaaw 15 fan yi nga xam ne toog nañu liggéeyuñ ko, dañoo dakkaloon grève bi ngir mën a waxtaan ak direction bi, ngir mën a gindeeku ci ñaxtu liggéeykat yi. Ginnaaw ba ñu toogee une semaine di waxtaan, direction bi ñëwul proposé lenn liggéeykat yi. Looloo tax liggéeykat yi génnaat ngir ñaxtu. Ñaxtu bi nga xam ne dañ ko mën a tënk ci ñaari mbir. Bi ci ndëkk mooy salaire yi ñu yokk ko, beneen bi mooy anam yi ñuy liggéey ñu gën ko jàppandil. Boo xoolee région yi Sénégal yëpp, travailleurs yi ñëw nañ fa fees fi dell ngir mën a sumbaat xeex bi, ndax direction bi faale wuñu, lijjanti wuñu bépp mi nga xam ne ñu ngi koy ñaxtu, nga xam ne ñun ñoo ko yeyoo. Direction bi fas yéene wu ci def dara, ba tax na tey ñu organiser assemblée générale bi, woo si ñëpp, ba si activistes yi mel ni Guy Marius Sagna ñëw jàppale ñu si. Ba xoolee li fi teew ñëpp xam ne liggéeykat yaa ngi ci ginnaaw intersyndical bi ngir xeex xeex bi ba fu mu yem. Buñ ci weesoo tey nag, aljuma ji di ñëw dinañu def benn doxub ñaxtu, tàmmale ko ci 15 heures, départ place Obélisque dem ba rond point Centenaire bu CB BCEAO bi. Ba tax na xeex bi moom fas yéene wuñ teggi tànk fi yëg li ñuy ñaxtu, direction bi indi wu ci ay saafara.
Ca île bu Gorée, mu mel ni dal amaat na ginnaaw ba askan wa mere bay futtu moom ak ñoom ak conseil municipal bi ngir ay lu ñu leen waroon compal ci njëgu ticket yi, tax ba nit ñi di jël chaloupe bi di egsi foofu. Dimanche bi la weesu am na ay waxtu sax dañoo téewoon chaloupe bi. Directeur général bu port autonome de Dakar demoon na ca île ba.
Waxtaan ak ñoom ba ñu mujjee am ab déggoo. Waaye mairie bu Gorée jamono ji ci beneen xeex la soobu, muy fexe ba gis seen bopp ci yorinu Maison des esclaves bi ministère de la Culture gàddu jamono ji. Conseil municipal bi bëgg dugal ci loxoom bu baax. Maire bi Augustin Senghor mi ngi woon fii tey ci RFM, nekkoon ganu RFM Matin. Am na it yeneen ponk yu mu wax, lu ci mel ni géej gi tàmbali wala boog door bu yàgg sax di nangu dëkkuwaay yi foofu ca île ba. Fama Jonn.
Waa Gorée taxaw temm ginnaaw bu ñu sàkkoo ba noppi am ci port bu Ndakaaru ñu am ab taxe municipale ci ticket yi bàyyi ko ci chaloupe bi. Askan wafa di sàkku ñu dugal seeni loxo ci ni ñuy gérer Maison des esclaves. Maître Augustin Senghor mooy maire bu Gorée.
Maison des esclaves, ñun si ñu xel bu gàtt, bu fekkee jébbaluñ ko lëmma ci mairie Gorée, waroon nañu mun taxawal kuréel boo xam ne mairie Gorée dinañ ko dugal ci gestion bi, ci wàllu yorin bi, parce que tey ñun tamit ñoo nekk foofu. Nit yi d'ailleurs, bu ñu ñëwee, bu ñu gisul, bu gisee dara lu leen neexul si maison, du ñu dem waxi ko ministre de la culture, parce que ministre de la culture dafa sore. Mairie Gorée la ñuy dem seeti.
Gorée nag am na jafe-jafe. Bokk na ci li gën a sonal waa Gorée mooy géej gay avancé di nangu seen kër yi. Ci noonu nag, Augustin Senghor nee na am na programme bu yaa boo xamante ni nguur gi moo ko fas yéene amal.
Tey actuellement Sénégal dafa am benn programme boo xam ne dañ ko ooyee programme Waka. Programme boobu dafa jëm ci maanaam defaraat gox-goxaan yëpp yi nga xam ne géej gi daf leen lekk, littoralu Sénégal bi. Président nag dugal ñu ci maanaam gox yi nga xam ne dañu am priorité. Ba am nañu yaakaar, am na réunion boo xam ne am na semaine bi, projet bi lancé nañ ko. Am nañu yaakaar ci biir 2023 bii di ñëw dina démarrer. Te loolu bu ñu ko defee, day nekk benn ouvrage de protection, maanaam benn mur bu ñuy tabax mu wër Gorée.
Léegi nag xeex nañu ba am nañu ci port bu Ndakaaru ñu leen di sedd seen wàll ci ticket yi nga xamante ni moo jëm ci embarcadère. Waa Gorée tàmbali beneen xeex, mooy ñu dugal leen ci gestion Maison des esclaves.
Ñeneen ñu dëkk ci peggu ndox bi la yoon dex bu Sénégal ak tiitaange gi ñu am mu wutal si leen, ñu def ci taxaw seetlu ak Bakary Fati, moom moo jiite division hydrologie ak direction planification ak ressources en eau ca ministère bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement. Mu seq waxtaan ak Mama Soukane.
Lu ñu mën a wax ci fleuve Sénégal à Matam, c'est que niveau baa ngi wàcc, parce que hier soir niveau bi mu ngi tolloon 750 centimètres. Tey ce matin à 7 heures muy toll à 748 mètres centimètres. Donc ce qui veut dire que muy wàcc. Donc buñ jamono buñ toll nii, mënuñu wax ni risque de débordement am na buñ toll nii, c'est écarté. Mais ce qui veut dire que on n'est pas complètement écarté de risque d'inondation, parce que hivernage jeexagul. Comme nu mën a tawee Guinée Conakry, Mali, mu influencé au niveau du fleuve au Sénégal. Donc mais pour le moment, pour la situation qui xewoon fan yi weesu nii, donc fan situation boobu écarté nañ ko fuñ toll. Météo ñu lay ñuy jël au sérieux seen alerte, parce que ñun xam nañ bu baax comment ils travaillent. Donc luñ ñu wax, ñun dañ koy jël, ñu jël suñuy précaution en fonction de ñoom seen prévision, parce que xam nañ bu baax lu ñuy wax, xam nañ bu baax lu ñuy def. Donc on ne travaille pas sans la météo, d'autant plus que ñun suñu entrant bu njëkk bi moom mooy données wu météo.
Noonu muy dalalee xel yi, terewul ñi dëkkee ci peggu dex bi am nañu ab njàqare bu bëree bëri, ndax jamono ji lu ci mel ni ñay yeewoo ca Marda Waalo dañoo sax faf mer ba génn ci mbedd mi di dox doxum ñaxtu, bëgg ñu tabaxal leen ab pont ak ay yoon ngir fexe ba seen diwaan yooyu ruqee ñu mën di jël yoon yi di ca génn, rawatina bu leen dex bi bëggee la jël. Ndeye Mati Dieng.
Mbir mi le ci suñu kanam la xewee. Gaalu jow moo suux, fekkoon mu yàpp ab charrette boo xamante ne cànge la ko jëmee. Ñi ci yéegoon nag, amul kenn ci ñoom ku ci ami gaañu gaañu. Mbir mi le nag, ñi dëkkee ci Marda Waalo, Dundee, Njiree ji, Tufnde Saare, Sambaladde, Lobbudu Baawul ak li ko wër mis nañu ko, waaye tàyyi nañu ci itam. Moo tax ñu amal ab doxub ñaxtu ngir wane seen naqar. Ndoxu dex bi leen fekk si moom moo leen ko teg. Tijaani Modi Dia la ñu dénk seen kàddu.
À partir de mois de juin ba mois de janvier, ñun ñooy si enclavement. Ndox day ñëw, fleuve bi day inondé. Bu inondé, ñun dañuy am ay jafe-jafe traversé fleuve bi. Benn gaal la ñu am, doyul population bi, ndax ñun ñooy tolloo si 1110 personnes. Pont daa jógee Ñanga Edi 5 kilomètres ak suñu village. Léegi dañu bëgg ñu defal ñu goudron. Bu ñu defuñu goudron, ñu def ran bi bu ñëwee ba fii, ñu eggali fii pont mu traversé village bi. Dañuy am ay malade, fekkee femme bu ñu war a évacuer Njum, bu war a wasin, bu ñëwee fii, bu moytul fii lay wasin wala mu faatu fii.
Ñoom ñëpp nag ñu soli yére yu xonk. Ñu ne li ñu bëgg moo di ñu gën a ñoŋal seen dundin, defaral leen itam ay jumtukaay yu yees.
Ñooy ngi wax.
Waxal président de la République, ñun sonn nañu, vraiment dañuy sonn, ñoo ngi avertir, vraiment bëgg nañu état bi ñu jàppale ñu. Am na ay élèves dañuy jàng ñanga yi di ñii di jàng Calaaga, ñii di jàng Tuldegaale, dañu am difficulté traversé fleuve bi. Ngeen suñu mag dañu am problème traversé si gaal bi. Bu ñu amee ay partenariat wala ay oto ñu bëgg a dugg si village bi, fii la ñuy yem. Gis ngeen suñu ambulance léegi, bu ñu amee malade bi dañ koy obligé ñu def ko si saret mu ñëw pour traverser fleuve bi. Te ambulance bi ñun état mayuñu ko, ay partenariat la ñu am, ñu def lu ñu am, ñu am ambulance bi.
Fii ci Marda Waalo nag, ñi fi yeewoo ne duñu tàyyi, duñu bàyyi, noppi nañu sax ngir daal di teggi yeneen jéego. Loolee nag ngir seen naqar yile nguur gi daal di koy faj. Ndeye Mati Dieng, Marda Waalo, rajo Futurs Médias.
Ñi am nañ pont waaye taxu koo baax, muy askan ba yeewoo ca Simal ca commune bu Fimela. Dañoo taxaw temb ngir defaraat pont wu village boobu, ndax ni mu yàqoo jamono ji jéggi na dayoo ba mën naa jural loraange ña fay jaar. Ñoom village waaye ku ca nekk génn nga ci sa poos ngir ñu defaraat ko, waaye loolu ci ab diir bu gàtt képp la. Ba tax na dañoo bëgg ñu tabaxal leen pont bu mucc ayib ak yoon, fexe ba seen diwaan ba na mu ruqee ñu génn ci jafe-jafe yooyu. Fatick, Aminata Goudiaby.
Pelle lañu yore, brouette, charrette, maanaam ay matériels yu am doole, doon jéem a defar defaru nëgëndiku pont Simal bi. Ndaw ak mag yi dëkkee ci village boobu yépp mobilisé wu ngir rek fexe nu askan wa mën di jaaraate ca pont boobu, ndaxte lu tolloog 10 fan ci ginnaaw ab gandax moom moo fa jaar, daanaka muuroon pont ba yépp. Ousmane Ndour moom foofu la dëkk.
Tey nag dañuy ñëw pour defar pont bi, parce que pont bi ba mu commencé yàqu sax yàgg na trop. Moo tax ñu mobiliser population bi yépp pour xool nuñ koy defaree pour nit ñi di mun di dem di ñëw. Pont bi moom danger bu mag la.
Pont Simal boobu nga xam ne guddaayam toll na ci 700 mètres nag, daanaka foofu rek la askan wa di mën a jaaree ngir rek di doxi seeni soxla, ndaxte moom moo koy lëkkaleeg Fimela nga xam ni moom moo di chef lieu commune ba. Ibrahima Faye moom mooy président association Kangel bu Simal la.
On en a marre aussi de voir à chaque année, surtout période bii nii, ñuy gis loo xamante ne vraiment dafa doy waar. Depuis ça fait 20 ans ba tey Simal mu ngi dund ci problème yii nii.
Tabaxaat nag ab pont bu yees foofee dafa nekk fi mu ne nii loo xam ne dafa jàmp, buñ sukkandikoo ci ndaw yooyu nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci association Kangel ba fa nekk nag. Fi mu ne dafa màgget te jaar fa wóoratul.
Dox nañ fu ne, wax nañ fu ne, jox nañ ko autorité yu ne, mais peut-être dafa mel ni affaire bi soxalu leen.
Meeru Fimela nag di dalal seen xel, ndaxte nee na bu yàggul dara rek am na ay pexe yoo xam ne nguur gi teg nañ ko ba jafe-jafe bii daa askanu Fimela daañu ci génn. Karim Sène moom mooy meeru Fimela.
Te Simal dañ ko retenir ci programme spécial de désenclavement, donc mu nekk loo xam ne état bi da cee taxaw. Fi lekk ay fan yu néew construction yi dinañ ko démarrer, dinañ defar pont bi, day ànd ak goudron aussi.
ONG World Vision nag ñoom ñoo tabaxoon pont bi atu 2002 foofee ca Simal, waaye nag yàgg gi mu yàgg moo tax mu màgget te itam jaar fa wóoratul dara ci askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca Simal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ginnaaw Fatick, Kaolack foofu am na grève bu ñuy séntu bu nar a tukkee ci mareyeurs yi nekk foofu. 3 fan la ñu bëgg a téye seen i yoxo. Ñoom mareyeurs yi, bokk na ci li ñuy naqar lu ñu ne anam yi ñuy liggéeyee foofu ca quai de pêche ba, parce que dañoo ne gis ni foofu dafa bëri ay saleté, waaye itam liñ fa def ci ay jumtukaay dafa dem ba màgget, chambre froide amuñu ko. Jamono ji nee nañu directeur ba sax na leen may. Pambay Diawo ca Kaolack.
Marché au poisson bu Kaolack nag, jamono ji ñi nga xamante ni ñoo di mareyeurs yi, coow lu metti lañu nekk ak ki nga xamante ni moo di directeur bu marché bi. Buñ sukkandikoo ci Mëgey Njaay mi nga xamante ni moo yor seen kàddu, ñoom marché bi jafe-jafe yu metti lan fiy nekke, te ki nga xamante ni moo di directeur bi jëlul benn dogal ngir saafara seen jafe-jafe yooyu.
Marché bi amul benn sécurité. Ah, ku ne xam ne amul sécurité bi ci des setut tey, setut ëllëg. Fii ñu taxaw ni di wax ak yéen, marché bi amul ndox. Ku ne jën ne glace. Région bu toll ni Kaolack su toogee ba nga xam ne Fatick koy jox glace, nga xam ne Kaolack war naa seetaat boppam. Xoolal mbaam xoox yi ñu ngi fee dell dell ci marché. Man nag marché boo xam ne ñu ngi fay liggéeyee.
Ak jafe-jafe yu metti yooyu nga xamante ni moom la ñu nekkee nag, mareyeurs yi nag ñoom ne bëggatunoo gis ki nga xamante ni moo di Cheikh Ndaw mu leen di jiite, te ñoom dinañ amal ab grève 3 fan li ko dale àllarba bii di ñëw. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Maguette Ndiaye mi yor seen kàddu.
Li Olof Njaay di wax, mbañ mbéjam kanam borom moo koy fajal boppam. Cheikh Ndaw moom, bu soobee Yàlla, su fekkee jaarun ci suñ bak biir yi wala ñu rey ñu wala ñu tëj ñu ci kaso bi, Cheikh Ndaw moom bu soobee Yàlla ñun duutuñu jiite ci marché bii. Ndem xam ne ñoo wër Kaolack doon jënd si jën Kaolack, na ñëpp xam ne àllarba, alxames, aljuma, muy ñett fa ni danañ taxaw insha Allahu taala. Jën du am, duñ ubbi marché bi, kenn du jaay, na ko ñëpp xam.
Ki nga xamante ni moo di Cheikh Ndaw nag nekk directeur bu marché au poisson bi, jéem nañ koo jot waaye mujjul sotti. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Tey ji mooy ñaareelu fan ci weeru safar gi, muy weer woo xam ne buñ ko déggee rek xalaat màggal gu mag bi, muy xew-xewu diine bi ñuy màndargal demub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ca tukki bu mag ba. Fii ci Ndakaaru, jaaykat yi nekk ca Pàkk Lambaay, te ku ko tudd rek wax taalibe murid yi, foofu ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ay fan daal di des ngir ñu amal màggalug Tuuba, taalibe murid yi daal di nekk ci wàccaay bu baax.
Ñu daal di koy fekk ci buntu butigam mu daal di toog. As Lamp Fall nekk ndaw commerçant di wax ni moom fi mu ne nii waajal na ko bu yàgg.
Fi ne nii weer bi muy duggee damay ànd ak mbégte, xol bu seen lu guy. Weer bi passé nii laa ndugg sama ndugg màggal ak Seydina Mohamed. Weer bi passé nii laa dugg sama ndugg màggal ba teg di waajal nag fi ne nii, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu luñ mën a xam ne dañ ko mën a jëndee, luñ defee ñu waxee di ay nag wala xar wala luñ mën a dal rey ci màggal gi. Fi ne ci loolu lañ nekk ak luñ mën a bégale mbokk taalibe yi, ndax màggal gi du murid rek ñoo ko moom.
Imam Assane Diouf war a toll ci 60 at, moom it di ko fekk si, waaye di ci yokk ni màggal gi moom pour ñëpp la.
Wàccaayu màggal gi moom ñu ngi ci murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak salsari dàmbaax, ñëpp ba ci yem, ndax sëñ bi ba muy woote kullu wirdin la wax, wirdin murida, ñun ñëpp a koy waajal. Ñun nag sunu fi suñuy mbir moom li Wolof Njaay di wax, jekk dem jekka di dem jekkaliku dem.
Ak lu mu mënti doon daal dem.
Lu mu mënti doon daal dem Tuuba rek.
Ñoom commerçant yu nekkee foofee ca pàkku Lambaay bu avenue Lamine Gueye fas yéene nañoo amal seen ku safar niki gaaw 5 fan ci weeru sàttumbar bi.
Waaw, safar incha Allah boo ñëwee samedi bii ñëw, soo ñëwee rek laajal Imam Assane, dañuy safar fii, dañuy berne def yëpp. Yow sax berne yi mën nga ci tubaar kàlla xewlu. Samedi daal bii ñëw nii incha Allah ci la ñuy def safar.
Màggal Tuba ñu war koo amal 15 fan ci weeru sàttumbar. Taalibe murid yi fi mu nekk nii nekk ci wàccaay yi bu baax a baax.
Ñu wax ci leneen, muy agent yu poste douane yu Jama. Ñoom dañoo teg loxo ab cargaison bu defoon ay garab yu ñu jagleel mala yi. Booy xayma marchandise bi mi ngi toll ci 71 million ci sunu koppar ak lu teg. Opération bi ñu amal ko ci guddib àjjuma jàpp samedi 26 27 août bi la weesu ci booru Mbundum, nekk ca commune bu Jama, ca département bu Dagana. Garab yooyu ñu ngi ko defoon ci benn woto L200. Division communication ak relation publique bu douane ne saisie boobu ñu ngi ko amal ginnaaw beneen bu ñu amoon ba noppi ci ndorteelu juillet boobu itam ay garab la yuñ jagleeloon mala yi. 7000 boîtes la ci koppar, ñu ngi ko xayma 70 million ci sunu xaalis. 22 simili moo toftalu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew, ñu ànd ceeg Anna Rocha. Ana, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna Naata.
Ñu dem ca Guinée, kujje gi mu mel ni dañoo am sikki sàkk ci visite bu bees bu ka fay dox tànk jàmm te CEDEAO yebal ko fa.
Muy Thomas Boni Yayi daal dina fa toog diirug benn semaine ca Conakry di capitalu Guinée. Moom mi nga xamante ne moom la CEDEAO tabb ngir mu doon médiateur ci crise bi ñu nemmeeku foofule ca Guinée, daal dina daje ak i officiel yi, rawatina njiital transition bi foofee ca Guinée. Waaye nag ndaje bi ak yenn ci pàcc bi ci wàllu société civile bi mujjut antu. Loolee waral mu xaw a andi ay gàllankoor ci visitam boobule. Yeneen yi leeral ak Awa Mbaye.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkee ci RFI, kuréel gi di toppatoo lépp lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama foofee ca Guinée war na dajeek médiateur bi, maanaam kuy war a dox tànk jàmm. Waaye boobee réunion dañu ko mujjee annulé. Lii nag metti lool ki yor communication bi ci boobee kuréel. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko moom Alseyni Sall, nee na façon ngi waxtaan yooyu ci waxtu wi te loolee képp koo xamante ne autorité nga bokk ci transition bi war nga koo xamee noonu. Ci gis-gisam mu ne ki nga xamante ne mooy dox tànki jàmm di médiateur bi waruñu ko jox ab programme boo xamante ne du indi benn saafara ci li ñuy dund ci jamono ji ca réew ma. Parti politique yi nga xamante ne nag médiateur bu CEDEAO jokkoo naa ak ñoom, joxe nañu ay revendication ak lépp loo xamante ne bëgg nañu ko ci jamono ji. Bokk na ci ñu fexe ba tekk ab kuréel goo xamante leen ni may ñu waxtaan ci seen biir, di ab dialogue diggante CNRD, gouvernement bi ak itam képp kuy acteur politique ca réew ma. Beneen poñ bi nga xamante ne kujje gi bëgg na ko mooy ñu dakkal ci ni mu gën a gaawee lépp lu jëm ci xoqatal ak topp nit ñi ci wàllum yoon jëm ci homme politique yi ak ñi nekk ci société civile. Waaye leneen lu ñu bëgg mooy ñu annuler lépp lu jëm ci seeyal kuréel gi ñu tuddee Front national pour la défense de la constitution. Loola itam bëgg-bëgg bu leen yitteel la.
Ana yeneen ci suñuy dëkkandoo, mu di waa Mali, bëri na ay baykat yu bayul ren ji leen ndax ñàkk kaaraange gi.
Muy di ay baykat yu nekk ci goxu Bandiagara ak Bankass, ay nit yore ay gànnaay ñoom ñoo leen di dàq ci seen gox yooyule. Loolee waral baykat yooyule ñuy Nguur gi nag, ndax bu ñu moyul crise alimentaire dina am ci yooyule gox nekk ca Mali.
Ca Éthiopie la ñuy dem bile yoon. Am na yeneenub xeex yu ñu nemmeeku diggante ay fippu ak force yu gouvernement ba.
Ku ci nekk ci ñaari pàcc yi yaa ngi tuumal sa morom ne yow yaa tax xeex yi daal di tàmbaliwaat 24 ci weeru août gi ñu nekk fële ca diwaanu Tigré bi. Reprise de combat boobule nag mu ngi am ci diirug 5 weer yoo xamante ne dañoo defoon trêve, maanaam rebelle yi ak troupe gouvernementale bi. Loolee waral yu bëri tamit am yaakaar ne kon dina gàllankoor li nga xamante ne moo di négociation de paix yi ñu tàmbali woon weeru juin ak léegi. Ñu daanale fële ca Pakistan ak mbëndëm wu metti bi fa nekk. Ci bilan bi ñu mujjee siwal niki altine ci ngoon, kon ne nañ gën kaa néew lu tolloog 1136 nit kon ñàkk nañu seen bakken ci inondation yooyule. Am na ay opération de secours yu ñu tàmbali ndax pàcc bu yaa ci réew mi ñu ngi ci biir ndox mi. Tey ji nag, ci ab interview ak waa AFP, ministre pakistanais bi ñu dénk wàllu planification ak développement daal dina ci yëkkati ay kaddu. Nee na gën kaa néew nag Pakistan dina soxla lu tolloog 10 milliards de dollars kon ngir daal di andi saafara ci jafe-jafe yi inondation yi andi, soxna Naata.
Musiba naaru laay. Jërëjëf Anna Rocha. Bu leen fàtte, ci kanam tuuti gis-gis dinañ waxtaanee yokkuteem payoor gi ñu nemmeeku ci public bi, ndax privé bi itam dañ cee war a topp. Ci kanam tuuti lay doon, incha Allah.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, ñu ànd ceeg Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Naata.
Ñu dooree ko ak président fédération bi di Augustin Senghor mi wax ci mbirum Jaraaf.
Gulet mu yëkkati kaddu ci loolu le mu jëroon mbiicoo ak mball ba tax Jaraaf mu toon bokk ci ko jongante boobu ñu duppee Coupe CAF la waral loole. Moom Augustin Senghor, tey ji ba mu dikkee ci mim rajo ci suba si ci RFM matin, yëkki ni ci kaddu ci waxtaan wi doxoon diggante mag moom ak Mouhamed Alimou Ba.
Ci wàllu forclusion Jaraaf bi, damay wax rek ne responsabilité yi dañoo xaw a partagé, parce que CAF wéeru ci loolu. Ci administration bi ñu ne non, ñun duñu dugal Jaraaf. Ñu def recours, saisir ñi ñu war a saisir, parce que suñ sama xel bu gàtt, administration bi amul ndogal bu muy jël. Dafa am commission boo xam ne mooy commission chargée de l'interclub, de compétition interclub. Moom moo war a jël ndogal pour xam ndax dina nangu ñaan bi ñu leen ñaan pour remplacer Jaraaf par Lusitana, mu remplacer kii, Jaraaf remplacer ko. Donc ñoom defuñu loolu. Bi ñu saisir nam commission boobu ak secrétaire général bi, yeeyu ñu si yàbbi ba fi ñuy toll, mais gis nañ ne def nañu seen tirage, boolewuñu si Jaraaf, boolewuñu si Étoile Lusitana. Ñu jàpp rek ne xëj na mën nañu am ni ñuy wax divergence, ñu bu réeroo ak ñoom, mais comme diir bi xatoon na ba nga xam ne Jaraaf tamit waxtaan nañu ak ñoom, ñu ne daal comme lii loolu la daal, ñun ñëpp nañu teg lépp. Moo tax ñu ne nangu dañu nangu dogal boobu pour que déwén ñu préparé wu pour am suñu ñaari équipe yu dem Coupe d'Afrique. Donc loolu daal mooy mbir mi. Du ngëneel, parce que suñu doon suñu sago suñu ñaari équipe yi dem, mais am na condition yi tam yooyu demee da ngay dem pour représenter dignement football bi. Bu fekkee ne mbir bi dafa jaxasoo, nga bàyyi moo gën. Moo tax ñun ñu teg mbir mi si suuf. Jaraaf nangu nañ ko, léegi ñu ngi continuer si suñu yoon pour continuer, parce que football sénégalais toll na foo xam ne di am nañu yeneen yoon yu ñu mën a rattrapé wu ak ay résultats yu baax.
Tournoi UFOA bi, Malal, Sénégal tey jii ci ngoon lay joué.
Bori 20 heures, seen diggante ak équipe bu Libéria lay doon, gannaaw bu ñu amee ndam ci seen jongante bu njëkk bi ba nu daanee woon équipe bu Guinée 3 bal ci 2, ñoo 3 bal ci 1. Ñoom ñoo wéy di ba léegi ji nekk seen bopp groupe boobule. Kon buñ ci amee ndam tey ji, dañuy daal di jàll ci pàcc wi des ci googe jongante di tournoi UFOA zone A. Ca geneen jongante ga, Cap Vert moo dalale ak waa Gambie ci poule A ba. Mauritanie mi dalal xew mi ak waa Guinée Bissau nooy laale. Mali dina jongante ak waa Sierra Leone.
Ñu soppi, ñu changé discipline, wax basketball ak gaynde yu Sénégal yi réussir seen tournoi ca Monastir.
Gannaaw ba nu nërmeeloo woon ca réew pa Égypte, ñu jëlee fa ñett ci ay défaite ba ñu amoon njort ni dootuñu mën a dëkkaat ci jongante bi ngir xëccoo bokk ci ñi dem ci Coupe du monde bi. Entraîneur bu bees bi ak xale yi des na kon wane taxawaay bu tax yaakaar dellusiwaat ci tanière bi, ndax dañu dem ci Tunis daal di fay amal ñetti jongante, teg ca ñetti ndam te wane fulla ak fayda ak Pastef gu mat sëkk.
Assane Ndiaye moom bokk na ci Sénégalais yi mujj dégg daali ci équipe nationale basket, ndax ñoom ñoo mujjee jël championnat d'Afrique bi ci atum 1997. Nee na lii xale yi wane ak seen entraîneur bu bees bi dal na xel.
Rythme bi ñu gis par rapport aux entraînements, on pouvait s'attendre à ça avec la touche bi nga xamante ni moom la coach bi indi ngañ ak manière bi ñu aborder aussi les joueurs, yooyu yëpp daf ci jouer. Donc ñun mënoon nañu xaar que ni y a un rythme, il y a quelque chose qui pourrait se passer. Maintenant xale yi def nañu exploit parce que jouer Soudan du Sud ak lu ñu wax wax wax, actuellement c'est l'une des meilleures d'Afrique. Jouer la Tunisie ci dëkkam, gagné ko avec la manière, yombul. Donc pour man préparation bi vraiment joué na ci rôle bu am importance. Mentalement xale yi màgg nañ ci parce que match yu toll nii, c'est des matchs yoo xam ni demi-finale Coupe d'Afrique ñu koy gis. Donc ñun ñu ngi foofu, am na ay réglages nag yoo xamante ne xam naa techniciens yi ak coach yi, beaucoup de positif am na ci, mais dina am luñ ci jàngat, xale yi jàng ci, ñun ñëpp ñu jàng ci, gën a defarwaat, gën a taxaw, parce que amuñu droit delluwaat ca la ñu daloon.
Tabarkalla, ajaratu naata.
Jeex na.
Kon waxtu bir jot na.
Jërëjëf Malal Junior, bonne journée.
Allez, ciao.
Merci.
Eau Kayar, ndox mi neex te sell. Gambrendi et la Beauty, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ak Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yëglekaay yi xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye.
Démb altine 29 ci weeru ut nekkoon bis bi njëkk ci weeru safar, kaddu ak digle yu am solo jib tukkee ci ku tedd ki ca Touba Mbàkke, Serigne Mountakha Bachir Mbàkke. Vox Populi ne Serigne Mountakha Bachir leeral na doxalin ak toogaayu war ca Touba, waa Touba ak it ñi màggal si waa Touba. Sëñ bi sàkku ci ñoom ñu doyloo képp Serigne Touba Mbàkke Xaadimu Rasul, ca nit doon ay ndawam, ndaw yu mat ndaw ci dëkk bi. Gan ya muy sàkku ci ñoom ñu ñëw fa képp ngir Serigne Touba. Keneen ku fa wuti leneen lu ci mel ni jëfi àddinay dong, ku tedd ki ne perte nga. Bis bi Le Jour ne introspection, ñu xoolaat sunu biir ak sunu toogaay, dugg sunu ruq mën a kan. Ginnaaw kàddu yu tedd yu xalif général ku lu murit, dañuy dem ci Les Échos teq fës lëf kàddu yu soxna Dior Fall Sow, soxna su njëkk a doon procureur Sénégal. Mu naan Sénégal moom daanaka ku ne am nga xalaat ak gis-gis ci ni nit ki war a doxee ak toogee ci penc mi, waaye bu jëf jotee ñu doxalee neneen. Ci gàttal, wax jee fi ëpp jëf ji. Soxna si ne bu sañoon nag gis Sénégal gu gën a am ak yoonal ak yamale, Sénégal gu gën a naat. Ca nag mu ne dogali ci mel ni ay maye ceeb ak yeneen lu mata moytu la, ndax duy saafara yu sax. Soxna Dior Fall Sow ne ñi xamoon Sénégal 1960 ak 70 nag rëccu nañu Sénégal googee, Sénégal gu nekkoon taaru sous région gi. Naataange waaw, waaye lekk moo ci jiitu. Ci xibaar bi ci Observateur tey jii de du neex sekke nag njaween yu Sénégal, ndax nag dañoo gis ne wàllu ceeb bi moom di stock bi fi ne bareetul, du wees 2 ba 3 weer. Wàllu politique, Source a seq waxtaan ak maire bu Mermoz Sacré-Cœur Alioune Tall lu jëm ci audience ak président Macky Sall ak coow li mu jur. Muy leeral ne ci waxtaan wi président waxuñ fa sax mbiri politique. Ca nag mu ngi fàttali ne Barthélémy Dias ci boppam doon na fexe jamono dajeek moom président, kon coow li matu ko. Président mu ne rafetlu na esprit républicain bu mu am. Moom président de la République nag, Serigne Habib Sy Dabakh, la mu ko xelal mooy mu bañ a xëccu bokk ci troisième mandat, ca mu moytu mu ne ñi ko wër di entourage am. Muy kàddu yi sëñ bi La Tribune xëy jàllale, muy ci émission bu mu séqoon ak Walfadjri. Su bokkee mu ne ngir troisième mandat, lu mësul xew dina fi xew Sénégal. Moom jiitu réew mi nag Macky Sall, Sud Quotidien jàpp na ci xiini mi ni la ne, ndax ci 18 weer yu des ci njeextalu mandaam mu nga ca diggante dundu gu seer te métti ci askan wi akuk majorité gu dul majorité ci assemblée, ndax wute benn toogu kese. Assemblée nationale googee nag fa la ñaareelu xare Benn Bokk Yaakaar ne ginnaaw xare bu njëkk ba woon ci wotey député yi. L'info moo ni waxee xare bi ngir kay toog ca boppu assemblée dib toogu bu nguur gi ak opposition bi yëpp yóotu. Yéene kaay bi ne tànneef li nag du yomb ci président Sall ak lobby jigéen yi taxaw ngir palu ko soxna Aminata Touré, ca wet ga expérience bu Pape Diop ak xereñu Idrissa Seck. Ca nag su tànnee ku ñu bari àndul ak moom rek mun na jur safaan ci rangi Benn Bokk Yaakaar ci assemblée nationale. Vox Populi moom xëyee digle yu secrétariat exécutif permanent bu Benn Bokk Yaakaar jëm ci seeni député. Mor Ngom ak i gaayam sàkku ci ñoom ñu taxaw fa taxawaay bu ànd ak discipline, pas-pas gu mat sëkk, waaye volonté bëgg-bëggu nguuge nguur gu Sénégal, te it nekkal fa askan wa ngir seen njariñ kepp, di leen déglu it woowu askan. Ci biir waa Yewwi Askan Wi naka noonu yëngu-yëngu ya ngir présidence assemblée nationale. Ci Le Quotidien, Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, taxaw samp ndëndëm ndax jàpp ne boobee poste kenn ci seen biir gënu ko ko yellool. Mary Teuw Niane moom ci Direct News ne arène politique bi ci boppam Sénégal moo tilim ci ànd ak posen bu doon ab jaww, ndax mu ne da caa am ñu jël Fen fen ak kàcc def ko ngànnaay. Ñu des ak Direct News muy xëy tey ji ak nelaw génnuk àdduna journaliste bu xereñ, ràññi ko woon lool, Lamine Touré. RTS ñàkko démb ginnaaw ay fan ci ginnaaw Pedre Ndiaye ak Abdourahmane Koyta doonoon nit ay kàngam ci métier bi. Ci yéenekaay bi seedey Mbay Diouf ci Lamine Touré mi mu nekkaloon lool ci RTS. Lamine Touré mu ne ak Pedre Ndiaye duñu woon saf garab ak ëkkam, maanaam ay seex. Moo waral sax mu ne ci saraxu 3 fan yu Pedre Ndiaye, soxna si Lamine Touré demoon jaale ji seede xaritoog ñaari journaliste yooyu, donte borom këram Lamine mu ngi woon sonn ba jaaxal ko. Lamine Touré journaliste bi, Mbay Diouf ne nitu terrain la woon, soppoon lool di dugg ci ruq-ruqaan ak gox yu xëcc ci Sénégal, te foo ko gisaan ba ngay njëkk a gis ñëpp nag ànd maase seede yéwén gi ci xam-xam bi. Ñi gàcceel seen métier mooy ñenn ci dawalkati ambulance yi nga xamante ni ay pombiteer yu yàqab saaku lañu. Ku ci mel ni ki Les Échos xëyee tey, du malade de, waaye 135 kilo yàmbaala yeboon ci ambulance ba. May wax mu bëgg nag ger gendarme ya, naan da leen di proposer xaalis, ñu ne ko nip jàpp ca mandat douane Kalifourou ca diwaanu Kolda.
Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ak Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis, ñuy waxtaanee yokkute payoor bi ñu nemmeeku ci public bi, ndax privé bi da cee war a topp. Ñu nar a ànd ci waxtaan bi ak Ibrahima Sarr, moom mooy secrétaire général CDSL, di Confédération démocratique des syndicats libres. Sëñ bi Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, naata.
Ñu ngi ba tey ci ligne bi ak Mortala Kane, moom di directeur exécutif bu CNES, mooy Confédération nationale bi ëmb njaatige yi nekk fii ci Sénégal. Monsieur Kane, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Ñu dooree waxtaan bi ak Ibrahima Sarr. Ibrahima, gis nañ ni public bi dañoo maasaloo yokkal ñëpp salaire. Lan moo tax ñu bëri nekk ci privé bi jàpp ni loolu tamit dafa war a ñëw ba ci ñoom?
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu aussi liggéeykat yi ñu déglu. Di leen ne rek, comme ni ngeen ko waxee, mu ngi mel ni dem li ma koy misaale mooy liggéeykatu secteur public bu ñu saqatee, liggéeykat secteur privé dañuy tisoli. Lu muy wund mooy ñoom bu ñu sonnee ba sonn ba ñu ne seen dund wàññeeku na, ba ñu leen yokkal seen salaire, ala kulli alin waa secteur privé ci jafe-jafe yu gën a tar la ñu nekk. Ba tax na man d'accord na, notre centrale syndicale CDSL d'accord na pour que ñu lëkkoo ak yeneen syndicat, centrale syndicale yi, waxtaan ndax ñu mun a toog ak njaatige yi ñi liggéeylu ak gouvernement bi, lu ñu tuddee tripartisme, ñu waxtaanee seet nu ñu yokkalee salaire secteur privé.
Tàmbali ngeen ci ay jéego wala?
Commencé nañu ci ay jéego, ñu ngi waxtaan ak centrale syndicale yi. Ñun suñu kuréel di CDSL am na jataay bu mag mu war a def 10 fan ci weeru mois de septembre pour mun a ci génnee bataaxal, mun a ci woo sax presse bi, mun a nag fexe ba seet ñi nga xam ne syndicat yi nga xam ne seen liggéeykat bari nañu secteur privé, lu mel ne CNTS ak ñoom ñeneen, ñu waxtaan ak ñoom ndax ñu mun a ci ànd ñun ñëpp, bañ koo defandoo rek ku nekk ci sa wàll di xeex, parce que loolu du am solo, du mun a am maanaa. Ba tax na nag ni ma koy waxee rek mooy liggéeykat boo gisee ma ne liggéeykat secteur privé dañu sonn, dafa di am na ci ay secteurs yoo xam ne salaire bu baax sax la ñu amul. Boo demee secteur agricole, boo demee ci secteur gardiennage, agent de sécurité, ñooñu rek laa ci gën a mën a tudd. Boo demee ci bâtiment, travaux publics, ñooñu seen salaire sax motul ba ñu ne nañu leen yokkal. Donc ku motalul salaire, xam nga xam ne moo gën a sonn. Ba donc yokkute bu amee, dina ci am lu mu ci taxaw, dana ci am lu ko jëriñ. Ba tax na liggéeykat yi ñoom tam bu secteur privé, wax dëgg Yàlla, war nañu leen yokkal seen salaire.
Mortala Kane, gis nañ ni yokkute yu mujj yi ñu nemmeeku ci secteur privé bi ci décembre 2019 la woon, mu dugg 2020. Diggante boobu ak léegi am na yu xew, mu di Covid bi, guerre bi am ca Ukraine, ba tax dund gi gën a yokku. Ndax gisoo ni loolu prétexte bu doy la ngir mën a yokk payoor gi ci secteur privé bi?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu suma naataango boobu doon wax léegi. Ci turu travailleurs yi, li mu wax rek loolu la mun wax, parce que syndicat travailleur moom, revendication augmentation salaire moom, loolu presque raison d'être am la quoi. Mais dañ ko koy nangul. Waaye mu bëgg aussi wax ne comme ni nga ko waxee, 2020 suñu dernière augmentation, bu ñu nee état public bi dafa yokk, normalement privé dafa yokk. Ñun bi ñu yokk depuis 2018 ba léegi, malgré situation métti, administration yënguwul de, administration yënguwul. Donc ñun dañu am yokk yoo xam ne daan nañ ko def ay jéego, même lu mu métti métti, temps wu Covid bi, temps wu crise malienne bi ak temps wu ci situation yi weesu yëpp, malgré coono yi entreprise yi am.
Yëpp yow duñu leen ko ne di journaliste nga xam ne àdduna bi yëpp moo yëngu, yëpp a yokk njëg yu bari, matière première rek lu ne, transport international yëpp am dañ ko.
Mais ndax yokk yu am solo la bu ngeen di wax yokkute, ndax yokkute yu am solo la?
Non, li essentiel mooy discuter nañ ak les travailleurs ba d'accord, malgré situation bu difficile, ba ñu d'accord ñun ñëpp signé augmenté ko. Xool SMIC bi ñu yégal ko, convention ko ñu retouché ko, augmentation de ko 2020. Boobu état defe naa de depuis 2013 defe naa nga xam ne dañu wàññi impôts yi, amul leneen loo xam ne état bi def na ko doggale public amoon na kii. Léegi généralisation bi ñu def nag ñoom la concerné, parce que état moom am na fu muy jëlee ay recette am di distribuer. Entreprise nag dama bëgg ñu xam ne moom li muy distribuer mooy li muy liggéey, bu deful bénéfice du mën a joxe dara. Loolu mooy dëgg, c'est-à-dire que situation bi métti na, ñun nangul nañ ko travailleurs yi, mais nañu xam ne li muy métti métti ci entreprise yi aussi daf ci métti ñoo day gën a métti ñoom, parce que ñenn ñu ngi fay dette yi ñu amoon ci Covid bi ba léegi jóguñ, yenn ñu ngi daanu, ñenn ñi mën jënd sax matière première. Te donc li am importance mooy entreprise pour ñëpp la, pour kii moom entreprise ak ñi ciy liggéey. Nañu fexe ba entreprise yi mën a taxaw. Am na loo xam ne mën na ko teg lu mu am am yéene, boo ko tegee loo xam ne mënul dem du dem. Te à la limite li muy andi mooy basculer ñu bari dans la misère, parce que bu entreprise mënul dem nga sëf ko lu mu attanul, day bu basculer ba daanu, mais chômage rek lay créer. Chômage c'est zéro revenu. Revenu bu yem ba jamono kii ba jamono changé moom moo gën entreprise yi daanu boo xam ne y a plus d'emploi, donc y a plus de revenu. Loolu rek la ñuy wax non sunu xarit yi, wax leen ne bañuñu ko, waaye ku xool entreprise yi nga xam ne situation àdduna bi yëpp foo dem loolu la ñuy wax, effort yi ñuy def yëpp ci àdduna bi ci état bi lañ koy xaar.
Mais dafa am, monsieur Kane, dafa am yenn entreprise yoo xamante ni liggéeykat yi dañoo jàpp ni mi ngi def ay bénéfice, maanaam mi ngi yokk di jëm kanam at yu mujj yëpp, te ñoom yëf yi duñ ko sentir benn yoon, yëf yi du delluwaat ci ñoom. Ñoom noonu lañ ko gisee.
Xam nga déjà travail li ñuy laaj déjà mooy le problème, c'est-à-dire que dañuy bëgg généralisation augmentation, loolu mënul am.
Mais li ñu nemmeeku jamono ji mooy bëri na ay société privée yoo xam ne ñoom ñëpp seen i liggéeyukaay, seen liggéeykat jóg nañ di laaj même chose, te pourtant bokkuñu secteur yi ñuy yëngatu amaana.
D'accord, mais xam nga ñu dégloo rek nañ d'accord ne ma ne la. Ku ne la nga am ngay demee marché. Am na entreprise yoo xam ne yii fi mu ne li leen soxal dëgg mooy li leen di banque yi di saisir. Te boo lajee journaliste nga, boo lajee banque yi li ñuy saisir ci entreprise yi ak ñuy jaay seen ak ñuy loxo teg li te entreprise yi banque teg seen loxo moo gën a bari. Ci léegi situation bi koo xam ne ki da nga doon jënd benn, léegi léegi ñu ne matière première ñu multiplier par trois quatre, amul benn entreprise bu ko attan. Léegi li ñuy wax généralisation moom mënul am. Généralisation mooy nga ne ñëpp dañuy yokk par force, entreprise bu ndaw bee muy boulanger bi ak ki nga xam ne mooy la multinationale bi nga xam ne xëy na am na secteur yoo xam ne ñoom am nañu xaw nañu siggi tuuti. Dañu ne li raisonnable te ba kii xel man ko nangu moo di en interne entreprise yi nga xam ne seet nañ ba seet ne am na effort bu ñu mën a def en interne, déjà mën nañ discuter ci seen biir, waaye augmentation générale ak négociation générale loolu mënul am. Parce que mënuloo teg yenn entreprise yi parce que sa bëgg ba ngay teg, am na ñoo xam ni mënuñu sax dem, fayatuñu salaire sax, ñu ngi am ay problème. Nga bëgg leen teg ay augmentation yoo xam ne yow da ngay créer de la pauvreté. Xam nga loo gis aussi laaj dagan na. Waaye dafa am lu jaadu ak loo xam li lu bopp attan, ñëpp xam nañu ko, loolu rek la, mais amul beneen ci boo xam ne parce que entreprise yi travailleur ak employeur moo ko bokk ak état.
Waa dinaa dellu si ci yow léegi, Mor Talla Kane. Ibrahima Sarr, ñu ngi ko doon wax yokkute yu mujj yi ci privé bi gisoon dañ ko 5 jàpp 8% boo jël ci ndorteelu 2020 boobu ba léegi, ndax te teg ci am na yenn entreprise sax yu jàpp ni ñoom jiitu woon nañu convention boobu ba tax na yenn jéego yi defuñu ko. Ndax yaakaaroon ni xañ na frustration yi ñu accumulé ci at yu mujj yi moo tax ba liggéeykat yi jamono ji ñoom ñëpp ñu génnandoo di coow?
Loolu moo am, loolu moo am. Xam nga, man mii di wax ak yéen, maa ngi féete sama 50eelu at ci mouvement syndical. Fekk naa négociation bu nekk. Fekk naa waxtaan bu nekk. Gis naa entreprise bu nekk nu muy doxee. De telle sorte que bu ñu toogee di waxtaan ne généralisation ba am fu ñu d'accord, dañu ne lii ñu nangu lu bon bon ku nekk mun nga ko def. Entreprise liggéeykat lu mu ci xam mooy entreprise mu ngi dox, mu ngi liggéey, mu ngi produire, entreprise baa ngi jaay, mu ngi dem. Te entreprise bi comme ko tëjul, liggéeykat mu ngi xëy di joxe wàllam, di sonn, lu muy xam rek mooy na fexe ba mu yokkute pour mu mun a dund. Ba tax na bu ñu toogee ba natt ba nee nañu mun a yokk lii, dañu ne le minimum lii lu bon bon ku yées yées mun na ko def. Loolu mooy augmentation généralisée. Ñu def lu tuuti lu tuuti yooyu ñu def nag, nañu ko jox ñëpp, ñëpp mos. Li ci des nag ñi mën ak seen travailleur ñu mun a liggéey, ñu mun a am, ñu xam ne am nañu bénéfice.
Parce que travailleurs ñoo gën a xam entreprise bu dox ak bu doxul. Bu ñu amee bénéfice, ñu yokkal leen ci li war, parce que loolu moo mun a may motivation liggéeykat bi. Saak bu amul dara mënul taxaw. Liggéeykat bu mënul lekk, mënul naan, mënul fay luwaas, mënul fay transport, xelam dalul.
Du am kër waxaale wuñ ko.
Ba liggéey ba entreprise boobu naat. Argument bi sama xarit kan wax, maa ngi koy nuyu au passage. Et c'est vrai que argument bi patron yi di wax tous les ans, nee naa leen depuis 50 ans maa ngi ci loolu, argument yu ñu joxe la. Mais dama ne comme que gouvernement bi yokku na, gouvernement bi yokk na, gouvernement bi moo joxe le ton, xam na ne du tax mu yokk, liggéeykat secteur public dañu sonn. Liggéeykat secteur privé aussi dañu sonn. Comme que ñu ñett tripartisme la, ñett nit ñooy sëkkal yëpp yi, mooy gouvernement ak patronat ak liggéeykat. Nañu toog lu ñu doon toogee, waxtaane ko balaa jeyee am, balaa ku nekk jóg di xeex, ñu tasaaroo, mu yàqu, entreprise yi yàqu. Te li ñu signé woon ak ñoom, pacte de stabilité et de croissance bi nga xam ne dañu ne grève sauvage dootul am, kenn dootul yàq, kenn dootul freiner production entreprise, loolu ñu mun koo sàmm, sàmm dialogue social pour jàmm am, ku nekk nga mun a am loo téye ba jàmm am ba ci jëmmu jamono.
Mor Talla Kane, dañuy dégg yenn ci këru liggéeyukaay yi dañuy wax ay jafe-jafe ci wàllum koom, ñu bëri jàpp ne itam ay lay la, te sans pour autant dugg ci ay considération xëy na yu gën a technique wala yu xóot. Liggéeykat day nekk ci kër, xëy gis ni ñu ngi jënd ay oto yu bees, ñi féete ci kaw gis ni ñoom ñu ngi changé et tout, ba pare ñu bëgg a xëy lankal leen augmentation de salaire yooyu noonu.
Non, xam nga madame, xam nga bu ñu wax tey wax dëgg, c'est-à-dire que entreprise dafa am nu muy doxee. Dafa am doxee jënd benn oto nga ne entreprise mu ngi.
Du benn, du benn, loolu misaal la rek.
La impression la ak loolu rek la, c'est-à-dire que damay yàgg dégg argument yooyu, même parfois am na entreprise yoo xam ne lu patron bi jënd rek ñu ne moom pourtant am na xaalis, pourtant xamuñu dette bancaire xam, enfin xamuñu dara, xamuñu ci li ñu gis rek mooy signe extérieur de kii la. Te entreprise dafa am loo xam ne noonu lay fonctionner. Man gis naa entreprise yoo xam ne dañuy toog pendant 5 ans, 6 ans, 10 ans, 15 ans, duñu changer seen oto, duñu def dara di. Donc loolu c'est xam nga li argument bi gën a importance moo di nañu xam ne yéene normalement képp ku am xel doon chef d'entreprise, boo sañoon sa entreprise fonctionner, te pour sa entreprise fonctionner il faut que nit ñi nekk dans de bonnes conditions. Loolu lu nit ñàkk ñàkk xam-xam war na ko am. Donc man mu duma yaakaar entrepreneur boo xam ne am na xel ba pare iñaan, xëy na mën na am, mais yaakaaroon parce que boo boobu lay gaañ. La deuxième, nañu wax ne dëgg, sunu réew mi ñu nekk nii, salariés yi ñoo gën a tuuti population bi beaucoup beaucoup beaucoup. Xam nga boo defee, parce que il faut ñu dugg ci affaire technique quand même, parce que affaire du affaire sentiment rek. La ñuy wax loo xam moom mooy am intérêt. Acte boo teg dafa am conséquence, loo teg dafa am lu muy jur. Léegi bu fekkee dañu nekk ci inflation, nga xam ne dëkk bi moo li lëmbee àdduna bi, Sénégal am inflation, boo gisee ñu yokk prix yépp ci kii bi, li ñuy wax pouvoir d'achat ñoo wàcc. Problème pouvoir d'achat la, du question salaire. Boo augmenté salaire tey, da nga gaañ ñoo xam ne ñii ñoom amuñu salaire, parce que prix yi dañuy augmenté, da ngay nourrir inflation, prix yëpp jóg, te ki nga xam ne béykat la wala muy dawal charrette wala muy def leen na leen te am wala muy chômeur, kooku prix nañ yokk ci kawam lay dal. Donc nañu xalaat baax li ñuy def, c'est-à-dire que seule solution bi maanaam ci pays mooy ñu wàññi impôts yi, nga xam ne lu mel ni TVA nga xam ne boo ko laalaatee mu wàcc, pouvoir d'achat dina am, parce que loolu doon jënd ñu tegale ci 18 % de TVA, bu ñu ko wàññee au moins loolu c'est bénéfice la doon. Lu yokk augmenter pouvoir d'achat mooy solution. Waaye bu ñu fi duggee def cycle inflation, ngay yokk salaire yi di yokk salaire yi, doo rattraper mukk l'inflation, parce que da nga koy pousse mu gën a jëm. Donc moom mooy loolu, moom mooy dëgg. Nañu fexe ba ki nga xam ne moo ñu bokk jiite yilif ñun ñëpp, te nga xam ne suñ xaalis moo fay dem, ñu fexe ba ñu seet nu ñuy wàññee.
Kon d'accord ngeen jamono ji ñu def benn rencontre diggante yéen ak liggéeykat yi, muy confédération syndicale yi ak état bi, ngir wax ci waxtaan ci loolu noonu, xóotal ko jamono ji ni ko Ibrahima doon junjee sànq?
Non, xam nga daje moom waxtaan. Obligation pour ñëpp. Conclusion loolu moo dul obligation. Waaye daje waxtaan pour discuter ci problème, loolu kenn waru ko mën a bañ, parce que c'est normal, surtout que ça c'est une famille ak des acteurs yoo xam ñu bokk benn mbir. Waxtaan kaa ñu bokk waxtaan men kenn waru ko mën a bañ. Waaye dañu ne nañ teg ci table les solutions yi nga xam ne moo gën a baax. Bu ñu xool rek affaire salarié, bu ñu normel entreprise yi, parce que
Ñu boole waale ci secteur informel bi.
Waaw, ah.
Ma ne nga ne ñu xalaataale secteur informel bi.
Ñëpp la ñuy xalaat, acteurs yi ñoo ci bokk, mais nañu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne, parce que nañu fexe ba bañ a daane entreprise yi, daane emploi, andi nit ñi ci misère. Loolu mooy nañu fexe li nga xam ne surtout en chef d'entreprise bi nga xam ne mën nañ ko, ñu fexe ba ñoom ñu def li ñu mun.
Ki nga xam ne mënu nga xam ne mu ngay dégg ma naan loo dolli lu ñu yokkutul, am ñoo xam ne waxu moom may yokk, mais dañu mën a soo dundati fi ne les entreprises. Moi, il y a beaucoup d'entreprises yu bari xam ne mënatuñu commander matière première, parce que li nga jënd 10 léegi mu ngi jaar 30 de 50 te doo ko am. Entreprise boobu seen xaalis bi ñu denc wala li ñuy leb banque di faire fonctionner l'entreprise, loolu entrepreneur du ko xam. Yaa ngi travailleur du ko xam. Ñu foog ne waa ji mu ngi fot, fekk ñoom la ngay laaj les banques yi nga xool li ñu yor aujourd'hui ci affaire kii ko entreprise yi nga xam ne teg nañ leen doxal ni ñu bare. Saisir ci am. Loolu lu jar a seet la. Te entreprise ñëpp la, entreprise du outil pour chef d'entreprise.
C'est aussi pour les travailleurs.
Outil pour les travailleurs et pour l'État. Nañu fexe ba àdduna yëpp seen koom-koom la ñuy toppatoo. Nañu fexe ba état bi ñu waxtaan ak moom, ñu ne ko li mu defoon 2008 ci crise alimentaire bi, TVA bi na lañ fexe ba wàññi ko ci yi nga xam ne moom li ñu gën a bëgg. Te deuxièmement, na état bi contrôler yenn prix, parce que am na prix yoo xam ne ñaa ngi koy dem te amul benn raison pour mu yokk. Waaye cycle infernal buñ ko nourrir te augmentation salaire donc boo ko defee da ngay nourrir inflation yëpp yëpp yooyu yokk, parce que ñu yokk sa salaire, keneen ki bëgg ñu yokkal ko, te am na béykat wala koo xam ne ki liggéeyul, kooku prix day dal ci kawam.
Merci beaucoup Mortala Kane, jërëjëf. Merci Mortala Kane, nekk directeur exécutif bu CNES, di Confédération nationale des employeurs du Sénégal. Ibrahima Sarr, yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yow yaay secrétaire général bu CDSL, di Confédération démocratique des syndicats libres. Mu doon gis-gis fi la ñu yem ci xibaaru digg bëccëg yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun yeneen.